Dañuy doore xibaar yi foofee ca ginnaaw raay nga xam ne nag dañ fa daal di rey benn nit koo xam ne nag ab soudeur la woon. Ko daal di def moom mooy dawal saret, ginnaaw bi nga xamee ne nag ay xew am na ci ñoom ñaar ci guddik. Ndawi Alpha, commissaire Alpha Omar Ba nag daal di nañuy teg loxo ki ñu jàpp ni moo def jëfu ñaawteef bu ni mel. Ñu des nag ci mbirum meurtre ba tey foofee ca Mbuur, nga xam ni ab gérant bu Wave lañ fa daal di faat. Dañ ko daal di agressé ba noppi nag faat ko. Ñii di police daal di nañu ubbi l'enquête ngir mën a xam nag ki def jëfu ñaawteef bu ni mel. Ñu wax ci leneen ak litige foncier bi nga xam ni moom la ñu nemmeeku foofee nga xam nag moom mooy ca bande de askan wa nag ña ngay tuumal ñennet ci ay autorité Sénégal ci ni nag ñoo bëgg a amal nagu tong-tong foofee nga xam ne nag moom mooy ci 150 hectares ya. Bu ñu sukkandikoo ci Modou Faye, nekk nag coordonnateur collectif des attributaires bu Njaareem Limaamu Laay.
Et puis yaakaar naa ne ba président waxee ne nañ jox askan bi ña moom seeni kër, jox leen ko, ba tey dañoo gis ne ay wëyu, ay bandi ñoo ñëw jël lañu moom. Te loolu yaakaar naa ne képp ku dëkk Géejawaay yëngu ko. Loolu nag day taxaw, bakkan lay laaj, ndax dañoo war a taxaw tem jël lañu moom lu suñu àll. Ñun foofu rek lañ ne, parce que dañ koo séq ak ay bandi ak i wëyu yoo xamante ni duñ dellu ginnaaw. Comme ñoo ñu jël loolu moomu, ñoo mun a taxaw résister ak suma ñi nga xamante dañoo am suñu alal moom ko. Ñun Géejawaay daal, wax dëgg Yàlla, ak collectif bi pare nañ pour jël suñu alal ak ni ñu ko mën a jëlee nag. Ñun foofu lañ taxaw. Yàlla dogal na nag commencé nañ ko fan yi, ndax dem nañ sous préfecture bu Géejawaay, gis nañ ko, waxtaan ak moom en l'amiable, vraiment mu teg ñu ci yoon. Dem naa domaine man en tant que ku bokk ci collectif bi, dem gis receveur, waxtaan, muy ku baax, ku yaru, wax dëgg Yàlla, wax ak ñun si njëkk ne ma kat yéen war ngeen mën a dem fii, vraiment recevoir ñu en tant que kilifa. Ñun nag dem nañ seeti Mamadou Gueye, wax dëgg Yàlla, mu recevoir ñu, waxtaan nañu moom si njëkk, mu wax ak ñun si njëkk. Waaye loolu mu teg suñu loxo nag doyut, ba tax na daal ñun am na neneen nuñ bëgg a taxawee noo xamante ni nu bokkut ak woon daal nañ taxawee daal. Seeti nañ kilifa yi nekk Guédiawaye. Kilifa yi nekk, ki si njëkk mooy sous préfet. Dem nañ seeti ko, waxtaan ak moom, vraiment mu am lu ñu xelal nañu kat waxtaan mooy, yaakaar naa mooy sotti li mbir yi. Boo ma fa jógee, Yàlla dogal na dem naa receveur bu domaine, waxtaan ak moom, muy ku baax, di taalibe, di ku yaru, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak ñun, wax nañu kat kilifa yi ngeen di seeti si waxtaan, muy loo xamante ñoon fekk wuñ ko woon, mais dañ ko fee fekk. Wax dëgg Yàlla, ñoo xamante ni seen yoon nekku si, laalawul, laalawuñ si. Dem nañ seeti Mamadou Gueye, waxtaan nañu ak moom, mu dalal ñu si yar, waxtaan ak ñun, ñu wax ko suñu yitte. Wax dëgg Yàlla, la ñu mën a tontu nañu ko, waaye nag jàpp nañu loolu doyut. Léegi nag li des mooy li nga xamante ni mooy sitting bi ñu bëgg a def ak seeti kilifa diine yi. Maanaam day demee war nañ seet Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wér, ak Sëñ Mbay Si Mansour, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ak képp koo xam ne kilifa nga, ak Sëñ Moustapha Si sax war nañ ko seeti, nga xamante ni ñëpp ay kilifa lañ dëkk fii Sénégal. War nañ leen seeti, wax leen yitte yi ñu nekk, nga xamante ni askan bi am ay néew doole ñoo xamante amuñu dara, ñoo moom seen alal, ay wëyu, ay bandi, ay sàcc, ay malfaiteur jël ko bëgg ko jariñoo. Loolu nag lañ ne du jàll. Loolu nag moo tax na lii ñu jëm ni xeex la boo xamante ni maanaam dafa laaj fond. Waa Géejawaay gépp nag ànd ak ñun pour ñu xeex pour jël suñu alal, foqar ci ko ci sàcc yu ko sàcc bu ko yóbbu.
Mu nekkoon Modou Faye, nekk coordonnateur du collectif des attributaires bu Njaareem Limaamu Laay. Ci wàllum suuf la ñuy des ba tey, waaye dañuy bàyyeekoo fii ci Dakar wutali fa nga xam ni moom mooy ca Mbuur, nga xam ni autorité ya fa nekk nag ña ngay caxat caxatee suufu askan wa na mu leen neexee. Loolee nag tax Lamine Diaboula nekkub activiste indi ci ay leeral, nañu ko teewlu.
Dañu am toujours gàcce ci maire yi nga xam ne ñoo fi jaar, surtout ki fi nekk nii nga xam ne mooy Cheikh Issa Sall, nekkoon directeur ADM, ñu jox ko xaw ma kees xaw ma lan. Fii suñu place publique la, ñu lotissé ko depuis 1996. Moom ak cadastre, domaine, urbanisme, service yi fi nekk yëpp, comme ni ñuy def ci dëkk bi rek, ñëw def seen i kii, def seen i kayit pour sàcc ko. Gis ngeen bâtiment ba la ci kanam, ci kaw mbedd mi la nekk, moom moo ko joxe. Léegi nag lii moo doy waar, te ñoom leer na leen ne kenn mënatu cee gañe sa koñ. Kon nag comme ñoom xam nañ ne dañuy dem, bu ñu yàq suñu koñ, surtout le maire Cheikh Issa Sall, maire Mbour, nga xam da nga décevoir askan bi, rusloo askan bi, toroxal askan bi ngir lan? Alalu àdduna. Bàmmeel day ñëw te kenn du ko mucc. Mu ngi nii, gis ngeen lii moo fi nekk. Dañuy créer ne genre bay dëkk la, te place publique bi ñu lotissé depuis 1996 par le préfet Amadou Ndiaye.
Mu nekkoon Lamine Diaboula, nekkub activiste fële ca diwaanu Mbour. Dañuy wax fi nga xamante ni moom mooy ci Dakar, ab benn pàcc ci immeuble boo xam ni dañ ko doon tabax jano ak rond-point bu Cour suprême, moom la sofa ba daal di daanu. Ginnaaw loolee nag 14 daal di nañ ci jëlee ay gaañu gaañu.
Yoo xam ne nag juróom benn seen ay gaañu gaañu metti na lool. Ki ko xam ne moom mooy Jibi Diallo, nekk sous préfet bu Dakar. Nañu ko teewlu.
Sànq vers le coup de midi, midi et demi, que benn incident bu am fii, accident boo xamante ne am na fii ci Fann, ci corniche bi, en face cour de cassation. Benn bâtiment bi ñuy tabax moo am benn échafaudage, mooy liy téye maçon yi pour ñu def liggéey bi. Boobu moo màbb ci cinquième étage. Bi mu màbbee, mu am ay ñi fa nekkoon ci kaw yëpp dañoo daanu. Mu am ay blessé nag, ñu gaañu. Ñooñu nag 14 nit lañu. Ci 14 ñooñu, juróom benn nit ñoo ci am ay blessures yu xaw a grave. Loolu nag ba mu amee, commandant Diallo bu sapeur pompier bu nekk Malick Sy organisé na le secours ak la police ak ñun. Bi ñu ñëwee ba ñu fexe ñu utiliser les moyens locomotion yu sapeur pompier, ambulance sapeur pompier, ambulance SAMU ak SOS médecin. Réquisitionné na ñaari véhicule civil pour les blessés légers, ñu yóbbu leen hôpital de la place. Donc ni ko presse bi waxee woon, am na immeuble bu màbb, immeuble moo màbb, mais safo bi li ñuy wax safo, ñoo xam nañ ko, moom moo màbb ba moom ni ñu ko defee baaxul. Bi mu màbbee, alors mu daanu. Loolu nag bi mu paree, mesure yi ñu jël après, donc bi ñu jëlee loolu après, mesure yi ñu jël après donc instant boobu mooy jël naa arrêté pour suspendre.
Mu nekkoon Djibi Diallo, sous-préfet bu Dakar. Dañuy wax ci leneen ak mécaniciens yi nga xam ni ñoom la ñu jële woon fii ci ancienne piste bi. Ñoom nag li ñu daal di xam ne moom mooy collecté nañu lu ëpp nag 104 000 cartes d'identité, waaye nag du ñu daal di parrainel benn candidat. Ci noonee nag daal di dañuy xam ne ni daañu lancé li nga xam ni moom mooy maison de l'automobile. Leeral yi ak Arouna Sène.
Tey dañoo ñëwoon aussi di continuer sunu naqar yi nga xamante ne dañ koo amee ci réew mi. Ñu xool xam ne Sénégal ouvrier représenté wu fi dara, ndax ñàkk représenté dara moo tax ñu jël plus de 5000 jeunes, ñu sànni leen ci biti nii, ñu tourner aux alentours de l'ancien piste. Lekkuñu, naanuñu, xëyuñu, gontuñu. Depuis le samedi soir vers 3 heures du matin ñoo ngi aux alentours. Kenn ci ñoom xëyul, kenn ci ñoom gontul, kenn amul leen loo xamante ne mën na koo yónnee dépense këram. Mu nekk loo xamante ne c'est un manque de respect, un manque de considération boo xamante ne duñ ko adapté kenn ku weesu sunu administration. Ndax bu fekkente ne yow mën ngaa nekk un premier ministre de la République, ñu jox la réew mi pour nga gouverner ko wala nga wax ak nit ñi, nga mën a woo ñoo xamante ne ay mbëru lam lañ, di leen jox 500 millions barki démb. Say doomu réew, ay xale yu ndaw nekk aux alentours, doon liggéey liggéey bu am solo, am économie bu di ko def ci économie Sénégal, ñu génne leen fii. Benn administration boo xamante ne ñëw na mosawuñu ci wala mu wax ñu ci, du opposition, du pouvoir, ñëpp la, kenn faalewuñu, kenn mosawuñu. Léegi ñun nag, comme loolu lépp am na te ñun xam nañ ne ci dëkk bi lañ dëkk, liy doxal réew mi ci lañ bokk itam. Kon léegi ñun dañoo jël suñu choix bopp. Actuellement dañuy lancer suñu maison de l'automobile bi nga xamante ne ñun dañoo am ambition bi, te dinañ ko def sans administration, sans n'importe qui. Dinañ ko ànd ak Sénégalais yi nga xamante ne ay bonne volonté lañ ak ouvrier yi nga xamante ne ñu ngi Sénégal, le monde artisanat. Xam nga lu ñu soxla fi mu toll nii? 1000 électeurs lañ soxla. Lii lépp ay carte d'identité la yi ngay gis fi. 1 million, 1 million électeurs lañ soxla. Tey jii nii collecté nañ 1000 électeurs. Ci 1 million yooyu soxla nañ ku ci ne mu andi 1000 francs, ça fait 1 milliard. Ñu mën a continuer sunu projet. Ñun dinañ xam ne ñun bokk nañ ci réew mi, dinañ xam ne itam ñun jàng nañ, te dinañ xam ne ñoom ñi toog ci bureau yi ñoo leen gën a xam nan la ñuy développer dëkk, nan la ñuy doxalee dëkk. Ñun ñoo leen ko gën a xam, ndax ñoom ñi nga gis ñëpp ñu toog ci bureau yi dañuy signer rek, di tamponner, di signer. Formé wuñu kenn, jàngaluñ kenn dara. Ci école français yi lañ jàngee, lañ jàng, ñu siif ko, toog ci bureau yi di signer di dem. Ñun dañuy jël xale yoo xamante ne amuñu xam-xam, jàng nañ ba tollu ci yenn âge yi, état mënalu leen dara, ñu jël leen, former leen 5 ans, ñu commencé liggéey. Université bii, état baa ngi nii di ko réformer, di ko defar, te jeunes yi ne fii daanaka toloo na ak université bi, te kenn faalewu leen.
Mu nekkoon Arona Sène, nekk porte-parole des artisans de l'ancienne piste. Moom la ñu jëloon ci ay kàddoom. Ñu wutali nag foofee nga xam ni moom mooy ca mairie bu Guinaw Rail Nord, nga xam nag dañu doon amal ab joxe fourniture scolaire foofee nga xam nag moom mooy ca gox ba, ngir mën a yombal ubbiteg l'école yi, ndongo yi nga xam ni ñoom ñoo fay bàyyeekoo. Ay kàddoom, Moussa Thiam moo ko tàttaan.
Du ma ne gulet, ndax Daaw defoon nañ ko, ren wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale nañu ba ñu def ko à temps. Comme j'ai l'habitude de le dire, nit soo koy dimbale, soo koy jàppale, fi mu ko soxlaa nga koy defal. Defal nañ ko waa ASC bi. Li ñuy wax fii moom la ñu wax keroog, nee nañ ni ki gulet ñu leen di jox subvention yi à temps. Bii également, juste après peut-être l'ouverture des classes, un jour après l'ouverture des classes, ñu def également li nga xamante ne tey mooy distribution bi. Kon yaakaar naa li ñu def suñu devoir la, ndax bu ñu la dénkee loo xamante ne tey askan wi ko moom, man jàpp naa ne lépp loo xamante ne war nañ ko mën a def lu jëm ci wàllu éducation bi, war nañ si mën a jàpp ba def lu raw loolu. Moo tax ñu def ko tey. Bëgg nañu l'année prochaine ñu def loo xamante ne tamit mooy sut, mooy raw lii nga xamante ne def nañ ko ren. Loolu nag ma di ko santé équipe municipale bi, di ko santé bureau municipal, di ko santé aussi commission bi nga xamante ne moo chargé wu lépp lu jëm ci wàllu njàng mi. Souvent boo xoolee li nga xamante ne tey mooy dotation bi, normalement bu ñuy waxante dëgg rek, école publique ko moom. Mais ñun dañu jàpp ne tey booy jàppale askan wi, waroo xàjjale nit ñi. Moo tax ñun depuis daaw commencé nañu au moins di jàppale école privée yi, mais également l'école publique nga xamante ne normalement kii moom moo ko moom, bu ñuy waxante dëgg. Mais ñun dañoo bëgg a jàppale ñëpp ba ñëpp yem si. Te l'année prochaine yaakaar naa école privée yi dinañ gis seen bopp bu baax ci mbir mi, ba wax dëgg Yàlla ku nekk di nga jàpp ne ni ki ñun askan wi lañ fi nekkal. 7 millions lu jëm ci wàllu fourniture scolaire yi, mais bu soobee Yàlla déwén dinañ fexe ba 10 millions sax jaral nañu ñu def ko ci.
8 waxtu toftal 14 simili. Xibaaru bitim réew lañ ciy toftal nis gis ñu dégtal leen ko. Lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi?
Jërëjëf Mame Khalifa, xabaaru bitim réew yi. Jërëjëf Khalifa, ni nga ko waxee rek, dañuy wutali bitim réew ngir tataane xabaar yi fa bàyyi ko. Dañuy njëkkee fële nga xamante ne ni la ñuy wutali, moo di ca réewum fële di Palestine. La ko waral nag mooy jàppante ya dox seen diggante ñoom ak ñi nga xam ne ñoo di Israéliens yi. Mel na ni nag kuréel gi nga xamante ne nii moo bootu ci gouvernement bu Amérique, te ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji gàlloo lépp lu jëm ci wàllu défense. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, Xalifa, mi nga xam ne ni kat Amérique fas yéene naa taxaw gunge ñi nga xam ne ñoo di Israël ci lépp lu jëm ci jumtukaayu militaire, taxaw foofu yi ngir gunge leen, ndax ñoom ay victime lañ. Bu ñu bàyyi ko foofee ca Palestine, dañuy wutal si fi nga xamante ni moo nekk ci suñu wet di réewum Mali. Armée ba fa nekk nag di amal opération de sécurisation ca Nord Mali. Loolu yi nag waral mbooleem ñi nga xamante ne nii ñooy kuréel rebelle ya fa nekkoon joxantewaat loxo ngir boolewaat mën a jàmmarloog armée Mali boobu yi ba mën a dëgër, amaat ndëgër laay. Waaye mel na ni ñii nga xamante ni ñooy groupe Wagner bi nga xam ni moo bàyyeekoo fële ca Russie tey gunge armée Mali, ñoom nag ñi gën a amal ay position yoo xamante ne ni dana dëgëral ñi nga xam ne ñooy soldaar yi réewum Mali ba ñu mën a amal seen opération boobu ca nañ ko bëggee. Dañuy dem fële nga xam ni moo di ca Afghanistan. Moom nag suuf sa moo fa yëngu, am lu toll ci 2500 personnes yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, waaye 900 doomu aadama am ci li nga xam ne mooy ay gaañu gaañu yu metti, am ci ay lu toll ci 1300 kër yoo xamante ne ni daanu na. Ñu toog boobaak léegi nag ñi ngi amal li nga xam ne mooy secours yi foofee ca Afghanistan, Maam Khalifa.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi ñu doon seetaan. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy jox leen ngay soxna Khadija. Khadija.